Jàmm, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Naka yi tey?
Naka foofu?
Yéen si jàmm.
Ana njaboot bi?
Jàmm rek, ñu Jàmm rek.
Ana soxna si?
Alhamdulilah kay.
Baa mu si jàmm.
Barikàlla.
Alhamdulilah.
Jàmm rek kay.
Barikàlla.
Alhamdulilah kay.
Alhamdulilah.
Ah, yéen a ngi ci ñoom.
Waa, gis nga ko de, ñu ci affaire yi de.
Wallaay, wallaay, métier rek a wóor.
Gis nga ko de.
Ma ne ko métier rek a wóor.
Waaw, waaw.
Boo amee métier, ñi am métier raw ngeen de.
Ah, gis nga.
Waaye ñun ñii di nga xamante ni. Ah, day na waar trop, xam nga rek nekk ci kii bu dul taxan daan jaay ak yeneen affaire yooyu moom.
Waaw.
Defe naa ne li nga am ci ak tool yi du bëri.
Waaw, loolu la de. Moo tax itam nii sa doom ji kii nii sax.
Waaw.
Bu ma sañoon sax nga joxaat ma ko man sax ma jàngal ko.
Ah, loolu kay ci yow la yàggee.
Waaw.
Loolu kay man moom loolu wax suba ba ngoon jot dama sama xol ci sedd.
Ah.
Waaw, man de sama tànk tey sax de.
Ah.
Ma ne ko sama tànk tey de.
Ah.
Xam nga sama wóor la, wóllëre la.
Waaw.
Te fan yii ci ginnaaw.
Waaw, waaw.
Yàlla defoon na nga ñëwoon kër ga te des fois xale kii boobu noonu.
Waaw.
Ñi amoon lu ci doon waxtaan.
Ah, Ahmed.
Ahmed, waaw. Ñi amoon lu ci doon waxtaan.
Waaw, waaw.
Ba tax na ma ne tey naa sol sama dàll yi, def tànk yi, def kii jullit quoi.
Waaw.
Ne bu fekkoonte ne daal, man nga ciy gën a jàpp daal, wax ko mu ñëw. Dina baax trop.
Incha Allah.
Waaw, defe naa ne yow sama xarit nga daal, xam naa sa yaram a tàngoon.
Waaw, fi nga gis nii nag.
Waaw.
Maanaam, moo tax lu ma la waxoon rek, lu ma ci tëj. Tey moo baax.
Dëgg, wax dëgg.
Tey moom.
Tey.
Dafa baax. Parce que nit ñi yëpp yemu.
Wallaahi.
Te kenn ku ne, nit ku ne daal, nu mu ñëwee daal, rek jàppal ne doomu aadama la rek.
Wallaahi, lu leer.
Waaw. Parce que am-am du ci col ko, du ci leneen.
Wallaahi.
Am na si ñooñu doo leen mos a xam ci seen am-am.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Waaw. Nit mën naa ñàkk, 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 ñàkk. Ñim dëkk sax duñ ko xam.
Wallaahi, ndeysaan.
Parce que ngoram moo koy may loolu. Waaw. Te ko gis mu ñàkk rek di jëf yenn yi rek, maanaam des na ànd ak kiyam, muñ daal, muñ.
Man de loolu moo tax sax, xam nga li gars yi naan ñàkk dafa bopp daal. La waa ji waxoon, bu la Yàlla tegee yenn ñàkk yi te yoroo yenn xel yi.
Waaw.
Defe naa mën na laa gën a jural musiba. Waaye nag maa ngi tuub bu baax bu fekkee ki rek wax nga fa wax joo xamante ni man sama waa ji sax, est-ce que nga yaakaar ko wax dina ñëwaat?
Ah, waa garaaw kooku de moom foog naa moom bàyyam sama wëllëre la.
Ah, kon kay man na.
Sama wëllëre la.
Jàpp ci.
Moom itam fi nga koy gis noonu sax.
Jàpp ci.
Gune googu. Ah, ni ma fonkee sax dëgg.
Wallaahi, wallaahi.
Fonk dëgg, dëgg, dëgg sax la man. Man dama ci rus sax di ni mu fonkee. Waaw, fu mu teree man moom dana teg.
Dafa baax, dafa baax.
Dana teg dara ci sama loxo.
Dafa baax.
Waaw.
Dafa baax. En tout cas daal, boo ko gisee ne ko, fu mu toll nii daal ci moom la yàggee, bu ñëwee. Ñu moo xam mu yónnee wala moom mu ñëw boppam, mu waxtaan ak Yaama daal.
Waaw, Yàlla baax na, man moom bu soobee Yàlla.
Bal ba tàkk.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Maanaam suñ diggante man ak yow. Man rek moom du yàqu sama Du yàqu sama Te lépp lu ma ci man, danaa ko def.
Incha Allah, Yàlla baax na. Kontaan naa ci.
Lu ma ci mënul sax danaa ko jëf. Waaw.
Ndeysaan.
Loolu moom na sa xel.
Wallaahi, wallaahi.
Bu soobee Yàlla, danaa waxtaan ak moom. Nit booy waxtaan bu léegi yaram tàngee moom, sa xol bi sax mooy jóg.
Wallaahi, wallaahi.
Loolu dong la, maa ngi jéggalu nag keroog lu ma la wax.
Defoo fi dara.
Waaw, Waaw, jërëjëf.
jërëjëf.
Bu soobee Yàlla nag lépp dana sotti.
Waaw, maa ngi lay xaar fekk ñaari fan.
Jërëjëf waay. Nuyul ma soxna sa nag.
Dina ko dégg bu soobee Yàlla.
Nuyul ma ko lu bëri. Affaire bi daal man, ah. Moo tax doomu aadama bu ne nag war ngay man tey, tey moom dafa baax ci doomu aadama. Wallaahi, wéykat baa ngi ko doon wax sax. Billaay wallaahi. Doomu aadama boo teeyee, dara, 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 dara du la rëcc ci àdduna. Waaw. Parce que lu ñëw rek da nga ko mën a accueillir. Nga mën a nekk ak moom, man cee nekk ak say dëkkandoo ak ñëpp. Waaw, waaye yenn yi boo ko defee, daf lay sonal dong, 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 dong.
Koy xamal alal. Yaral sa doom. Yaru na, yaral sa doom mu jariñ la. Yaru na, yaru na. Bisori.
Salaamaaleykum. Sama ñaw bi laay jël si.
Ah, ça va?
Waaw, sama ñaw bi laay jël si laa la wax.
Yow ni ma nee gàtt na de.
Sama ñaw bi laay jël si.
Yow sa ñaw bi nii moom laa bëgg a dagg nii sax lii.
Sama ñaw bi kañ la?
Yow kañ laa la mos a tardé ci sa ñaw?
Kañ? Waaw, moom nga defee moo tax ma ñëw def wax si ko.
Waaw, moo tax yow moom, yow mbir mi ngi tey balaa ngoon nga jot ci
Suba jàmm lay dem xew.
Moom laa Balaa ngoon nga jot ci.
lay dem xew te moom lay sol.
Dama koy
yaa ngi def sa nopp yu guddi ak sa nopp yu guddi gi, sama lii na ma ko jox.
Lu la neex.
Na ma ko jox suba jàmm te duma ko
Man li may bañ. Nii yow laay daggal nii balaa ngoon.
Man Dama yëngal bi ma def nii, maa ngi damaa sangu rek, su ma xel day sama ñëw fii nii, nga def ma dara, sol ma sax yére yu baax.
soobee Yàlla. Waaw.
Yére yu baax. Def ma dara, dama sangu rek ma ñëw fii nii, nga jëkk naan sama ñaw gi ñëwagoo ko ba léegi.
Man de loolu yëpp du problème. Lii problème bi mooy nga soxla sa ñaw bi jotu la ci. Yow xam nga suba nga wax. Man damaa ne la bu ngoonee dama koy ñaw.
Yow loolu ngay wax.
Bul yónnee sax.
Tàmm nañ la, tàmm naa la ci loolu. Sama ñaw balaa mu si jotee rek dinaa wax ba bëgg a dee. Loolu nag ndax Jeex.
Bu la neex.
Bu ma ko andi.
Bu la neexee tey.
Tata ji lay mujj.
Bu la neexee tey.
Bu guddi gi doo def lu baax.
Bu la neex wax ma.
Waaw, amul loolu, waa sama ñaw gi daal man bu ma fi del suba, bu ma fi ñëw sax di sonal sama.
Waaw, dégg li ma la wax, bu la neexee tey nga changé si cël.
Waaw,
bu la neex nga wax ma. Li nga fi amaat yoon bële, ah, motti loo ko tey, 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 tey nga jox ma ñëw soxla ko suba ak jàmm. Nga bëgg fi mu ne nii léegi, léegi, léegi nii ma jox la ko, man kay ñëw nii, loolu du problème. Yow bu soobee Yàlla, ah, bu ma kay ñëw nag sama li des na ma ko yóbbu. Waaw, li des, waaw, leer laa lay wax. Waaw, dërëm doo ma ko desal. Fontoo nit ñi nii rek, ah, jeexal nga sama xol bi sax, xaaral de. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Ahmed.
Waaw kay.
Naa moom.
Sant rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Alhamdulilah.
Arikalla.
Ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ah, raxasu bi wax nga dëgg de. Temps yii de corona bi moom lëmbee na, lëmbee na réew mi ne xaaw àdduna bi laay wax tey. Corona, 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 raxasu leen ba mu set, corona bi rek. Ah, waay. Yàlla ko fi Yàlla jëlee waaye. Yàlla ko fi Yàlla jëlee. Yàlla mooy teg nattu, Yàlla Yàlla jëlee nattu bi la. Barke Yonent bi waaye.
Bismillah. Sëñ bi, yegg si.
Waaw. Sëñ Ahmed.
Waaw, sëñ Na ngeen def waay?
Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah.
Ñu si jàmm bu baax.
Ana baay bi?
Mu ngi fi.
Baay bi Jàmm rek kay.
Ñu si jàmm bu baax. Alhamdulilah.
Ana rajo yi, mbaa ñu ngi si jàmm?
Ñu si jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, baay.
Bismillah, bismillah.
Bismillah.
Alhamdulilah.
Arikalla kay.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi rek, sant Yàlla.
Ñu si jàmm.
Ñu si jàmm baax.
Alhamdulilah.
Arikalla kay. Naka liggéey bi, mbaa sonn leen rek?
Waaw, waaw, ñu ngi ci kawam de.
Waaw, noonu la, noonu la, àdduna moom dara, dara yombul. Dara yombul. Waaw, góorgóorlu rek, ji nga àdduna moom. Boo ci nekkee, am ñu lay yaakaar, foo nga fas jom.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo ci gën a am solo moom.
Dëgg la.
Waaw, parce que àdduna moo wóorul. Te am na si loo da nga koy liggéey avant muy ñëw.
Wallaahi.
Waaw, loolu moo ci ëpp solo. Maanaam gune, boo tollee ci temps liggéey, da nga koy jox àqam. Da nga am situation yoo xamante ni boo fa tolloo, doo daa mën a liggéey. Moo tax boo ci tolloo, loo mën ak loo mën yëpp jéem ko ci.
Wallaahi, dëgg la de, dëgg la de, Baye bi. Ah, wax dëgg Yàlla, li nga wax noonu dëgg la. Ndax tey ñu bëri dañoo yaakaar ne ku jàng Alquran rek warul mën a tekki.
Waaw. Waaw, billaahi.
Yaa ngi dégg?
Waaw, loolu de am na moom.
Te wërsëg moom Yàlla moo ko yore.
Billaahi, kenn xamul fan lay ñëwee.
Kenn xamul fan lay ñëwee.
Waaw, loolu dëgg.
Waaw, mu ngi noonu. Te yaakaar naa ne soo sababloo góorgóorlu rek, lu nekk mën nga koo am.
Day ñëw, day ñëw. Parce que Yàlla xol lay fay.
Dëgg la.
Kenn ku ne la nga yéene ci sa bopp. Fekkee gëm nga ko ak activité bi yëpp nga àndale ko ci. Day ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga li gën a bon ci àdduna, nga nekk ci mbir ba pare gëmuloo.
Dëgg la.
Waaw, boo ko gëmee, wallaahi azim, dana la yóbbu fa fu doo ko yaakaar sax. Waaw, moo tax gëm-gëm bi rek moo ci am solo.
Dëgg la.
Ak jom.
Waaw.
War nga mën a yokk jom de.
Ñu ci
Parce que boo xoolee ci sa baay, sa baay fi mu la jaaral, jaaral la na la ci daara, jaaral la na la fu ne. Yëpp ngay góorgóorlu nag. Ba léegi nag, xoolal, bul nangu ko la ree.
Wallaahi.
Bul nangu ko la ree.
Macha Allah.
Yaa ngi ci yoon wi nag.
Macha Allah.
Waaw. Bu ne boo fàttali ko fan yee ci ginnaaw, mooy kër Bay Mor ba nga ñëwoon.
Ah, Papa Mor Dieng.
Waa kay, moom la.
Waaw.
Kooku nag, fan yi dafa ñëw sama place foofu di ci sama atelier, ñu ci doon waxtaan. Mu ne daal dafa bëgg lépp loo jàppoon nga bàyyi ko. Moom daal doom ji yéene na la ko. Te man nag xamal naa leen, maanaam moom dafa nekk nit koo tàng koo xamante ni balaa mu lay may jabar dana la nattu. Yaa ngi dégg? Dana la nattu. Te ni te itam dafa xam nga boo tax mu am doole noonu, doo neex deret, yenn yi doo ko kii, li ko dal laay bañ mu dal doomam. Loolu doomu la nag. Wallaahi azim. Moo lépp loo jàppoon nga bàyyi ko, doomam ji bu soobee Yàlla dana la ko may. Waaw.
Macha Allah, baay bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu am na solo lool.
Ndaxte man la ma fa yóbbu woon mbëggeel la woon rek, ndax xale boobu gis naa ko, bëgg ko lool.
Ndaw dëgg.
Mais nag man tamit dama doon seet ndax ñoom dinañ ma may seen doom ci alal wala ndax dinañ xool ndax dama ñàkk wala déet.
Waaw.
Mais nag heureusement gis nga la fa xew.
Waaw, loolu la.
Waaw, mais nag sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Comme que bi nga xamante ni yow dox nga ci say tànk, tànk yoo xamante ni tànk yu rafet la. Te man li ma yitteeloon rek mooy ngir ma denc ko soxna.
Waaw.
Kon yaakaar naa ne du ma am lenn, te yow sañu ma laa bañal dara.
Waaw.
Ndax yow ak sama papa benn ngeen.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, yow soo waxee rek man damay jëfandikoo li nga wax.
Waaw, jërëjëf doom.
Ñoom ñi nga xamante ni ñooy ay kilifaam.
Waaw.
D'accord nañu.
Waaw.
Dama bëggoon rek, comme que yow sama kilifa nga, li ci war yëpp ma teg ko sa loxo.
Incha Allah.
Ngeen jéem koo dox. Dem fa, lépp ñu def ko benn yoon.
Incha Allah. Waaw, doom, ma laa yëgal leen de. Bu soobee Rabbu samaawaati, bu fekkee Yàlla mi maye kenn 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 mu ngi koy maye ba léegi, Yàlla bu ci Yàlla gàcce ñëw. Yàlla bu ci gàcce dugg.
Amiin.
Barke Yonent bi. Niñ ko séentoo, Yàlla na weesu suñ njort.
Amiin.
Yàlla na weesu suñ njort.
Amiin.
Barke, waaw.
Aw ma sa fay de. Wax dëgg Yàlla, te keroog ba ma fay bàyyee ko tamit am na lu ma la waxoon. Nee naa la woon ñëw fa ma jox la 500 000.
Waaw.
Yaakaar naa ne.
Yow kay, billaahi, li ma la waxoon rek, góor dëgg.
Waaw.
Loo wax danga ko def.
Macha Allah.
Wallaahi xasim, loo wax danga ko def. Gis nga, miin nga fu ma tase yow rek, nga yëkkati dara jox teg ko ci sama loxo. Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Amiin, amiin.
Li ngay liggéey Yàlla na barke.
Amiin.
Yàlla yokk la ba nga yëg ko.
Amiin.
Yàlla na Yàlla leeral kanam ak ginnaaw.
Amiin.
Barke Yonent bi.
Mais
njaboot bi ngay sàkku di ko séntu nag, bëgg ci dugg nii, Yàlla na Yàlla leeral lépp.
Amiin.
Barke Yonent bi sax.
Ana atelier bi, mbaa mu ngi dox rek?
Ñi ngi góorgóorlu de, wallaahi ñi ngi góorgóorlu.
Waaw, noonu la.
Waaw, xam nga jamono rek ba yàqu, temps yi corona bi moom moo bàyyi lépp. Dara demul, dara dikkul.
Waaw, Noonu la.
gis nga. Waaw, loolu kese la. Waaye moom sant Yàlla nag mu bëri lépp aaju yaa ngi sama faj moom.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Après rek danaa jaar ci sa papa.
Waaw, baax na.
Waxal ko ko, dégg nga.
Baax na, waaw.
Jërëjëf waay.
Baax na, merci.
Jërëjëf. Kontaan naa de.
Baax na.
Di la wax amiin rek nag.
Waaw.
Di la wax amiin rek. Bu soobee rek dafa boo jullee xëy ngoon bëccëg lépp. Di la wax amiin rek. Danaa la ñaanal. Doo torox am doom. Billaahi doo torox. Bu soobee rek bu sama waay.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ay sant Yàlla waay. Waa àdduna de nii la. Nit ñi moom daanaka sa image rek la ñuy xool. Xoolal ndeysaan ni ma fa demee woon ak samay yére yu salte. Dem fa ak mel ni ku xam ne ni sama xel dafa naqari. Dem fa ak wax leen sama métier bi nga xamante ni moom laa di def. Mais ñu tuutal ko, doyadal ko ne duñ ma may seen doom. Mais tey bi ñu xamee ne loolu yëpp ma doon wax duul sama liggéey, ñu xam que ne man am naa alal, am naa place yu baax, ndeysaan ñi nangu maa may seen doom. Aduna moo metti dëgg dëgg dëgg. Waaye nag lépp nañ ko wekk ci loxol Yàlla rek, te xam ne Yàlla mooy dogal, mooy def lu ko soob. Wax dëgg Yàlla.
Yehe yaroo baax soo dee xale.